Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa asqina maaha min maa'i kawsari man ixtartahu min jami xalqi Allahu. Ya rabbana habli baqi kawsari yumna hayati wa ujuri kasiri amin. Rajawna ila naar falli jannati kawsara sharifun karimun inda tubaaba kawsara. Mbokki murid yi, mbokki daara ji, ginnaaw kàddu yi nga xam ni yëkkati woon nañ ko ci suba, mbooloom daayira bi dox ba si fii, góor Yàlla yi yëkkati tur Yàlla wi léegi, sëñ Maam Cheikh Mbow, góor Yàlla yi àndaloon tudd Yàlla. Mel na ni jataay bi gën naa dolli ko ab taar, gën naa dolliku jëmm, ndax ku baax kii teew ci sunu biir léegi di sëriñ Maam Cheikh Fall Zikrullah moom Cheikh Sëriñ Assane Fall Ndiaga. Mbooloom ndongo yëpp ñu ngi àndandoo di la siyaare, di la ñaanal nga yàgg fi lool te wér, di ñaanal sa kilifa yi nekk ci sa kanam di sëriñ Amdi Khady Fall, sëriñ Amdi Fall moom Cheikh Modou Fall Mbenda, Cheikh Mamadou Mountakha ak waaye mbooleem ñi ngi ko bokkal ñëpp, di ñaan ngeen yàgg fi lool te jëkku ndigalu sëriñ bi. Sant nan bu baax, sunu xel gën naa dal, ndax ab dongo kat bu nekkee ci ab tool di bay ba tool ci war a wàcc, kam doon bayal ñëw fekk ko ca waar wa wàcce si ko, am xelam wal naa dal baax, te loolu nga no defal. Xam naa ginnaaw sant gi sant sëriñ bi, te kàddu yi cant rek lay doon. Ginnaaw bu nu santee sëriñ bi, di sant mbooloo mi bu baax, te it di leen jaajëfal ci turu jëwriñ ji ki nga xam ni ñoo dox suñu diggante ak sëriñ bi ak jëwriñ yi nga xam ni ñoom ñoo ŋànk liggéey bi. La jiitu ci cant gi nag mooy tool yi nga xam ne ci lañ jógee barki démb, muy Sëriñ Fallou Fall moom Sëriñ Amdi Yaasin nekkoon foofee, ñu fekk ko fa ci turu jëwriñ yi. Jaajëf jooje nga xam ne jël nañ ko foofa, xem ne kenn rek bu demoon, mbooloo mi yëpp day mel ni dem nanu, ndax mboolem ku fa nekk mbaa ki demul, bu sañoon lan fay jëf lépp moom moo ko fay def. Kon loolu yi day sëriñ baa ngi leen ci sant bu baax Te di leen ñaanal.
Ndam yàlla na yàgg ci yéen.
Ndam day yàlla na yàgg ci yéen.
Barke maam Cheikh.
Ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall.
Santaat ci daje bi nag bu baax.
Di santaat bu baax ci ndaje mii.
Ndax fii ñu ñëw de.
Ndax fii nga xam ne fi leen ñëw.
Lii tawféex la ci.
Lii day tawféex la ci.
Ab sanc la.
Ab sanc la.
Waaye ab dëkk la.
Waaye it ab dëkk la.
Bu ne ab sanc la nag.
Bu ne ab sanc la nag.
Daara ju ñuy doog a tijji la.
Daara joo xam ne dañ koy doog a tijji la.
Bu ne ab dëkk la.
Bu ne ab dëkk la.
Ki fi ne.
Ki fi ne.
Alali Sëriñ Asan la.
Alali Cheikh Chérif Assane Fall la.
Fii it.
Fii tamit.
Dëkkuwaayu Sëriñ Asan.
Dëkkuwaayu maam Cheikh Chérif la.
Kon daara ju ñuy doog a tijji la.
Kon daara ju ni doog a tijji la.
Ñun mbokki taalibe yëpp.
Ñun mbokki taalibe yépp.
Ñu daje fi.
Ñu daje fi.
Yëkkati fi turu Yàlla.
Yëkkati fi tur Yàlla.
Jàng fi alxuraan.
Jàng fi alxuraan. Jàng fi xasida Serigne Touba yi.
Waxtaane sëriñ bi.
Waxtaane fi mbaaxuk Serigne Touba ak Cheikh Fall gi.
Gërëmante.
Gërëmante.
Ci baaxu sëriñ.
Ci mbaaxuk sëriñ bi.
Daara jet.
Kon daara ji tamit.
Yàlla na sedd guyu rek.
Yàlla na sedd guy.
Ñu wax ne soxna Njaxate.
Ñu ngi wax ni soxna Njaxat.
Li nga dégg ci sa borom kër bi.
Lii nga xam ni dégg nga ko ci sa borom kër.
Lu nuy miin la ci Kawsara.
Lu nuy miin la ci Kawsara Fall.
Ndax soxna yi day.
Ndax soxna yi nga xam ne ñooy soxna yi Kawsara.
Ñi ànd ak ñoom ci liggéey bi.
Ñun ñi nga xam ne dañuy ànd ak ñoom ci liggéey yi.
Gis nañ ñoo xam ne sax.
Gis nañu ñoo xam ne sax.
Sas wu nu daggal góor ñi.
Sas wu nu daggal góor ñi.
Boo leen yërëmee ba ne jigéen ñi sas wi lañ leen daggal.
Boo leen yërëmee ba ne jigéen ñi kat na leen wàññil sas wi ndax ay jigéen nanu.
Ñoom ñooy ñëw ci sasu góor ñi.
Ñoom ñooy xëccu daal di ñëw ci sasu góor ñi.
Kon jàmbaar yàgg na.
Kon ak njàmbaar daal yàgg na Kawsara.
Kon nag li ci des rek.
Kon day li ci des rek.
Ñu gën a feddali seeni laxasaay.
Nan gën a feddali laxasaay yi.
Ndax góor.
Ndax góor.
Su baree tuuma.
Su baree ay tuuma.
Day mel ni jigéen moo koy ëppale.
Day mel ni jigéen moo ko ëppale.
Ndax boo jógee di dem.
Ndax boo jógee di dem.
Ki nga wan ginnaaw.
Ki nga wan ginnaaw.
Xamul li ngay dox lan la.
Te xamut moom li ngay dox lan la.
Mën na laa def nitu caaxaan.
Mën na laa def nitu caaxaan.
Waaye ku Yàlla sunu borom.
Waaye ku Yàlla sunu boroom.
Dogal.
Dogal.
Ba nga dajeek daayira bi.
Ba nga daje ak daayira bii.
Nga xam ne fii.
Di nga xam ne fii.
Ngërëmu Yàlla rek.
Ngërëmul Yàlla rek. Moom lan fii sàkku.
Ñu ngi leen di ñaanal.
Kon noo ngi nuy ñaanal baax Faal. Sunu borom guddal sunuy fan.
Wéral seeni cër.
Wëral sunuy cër.
Ubbil leen ay bunt.
Ubbil nu ay bunt.
Ban mën a jekku ndigalu.
Ba nu mën a jekku rek ndigalu sëriñ bi.
Ñu bàyyi xel bu baax nag.
Ñu bàyyi xel nag bu baax.
Ndigalu sëriñ bi.
Ndigali sëriñ bi bu baax.
Mooy le 11 janvier.
Mooy le 11 janvier bii nu jëm.
Ak Kanzul Kitaab bi.
Ak Kanzul Kitaab bii sëñ bi woote.
Ak ndigalu jumaa ji.
Ak ndigalul jumaa ji nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké woote na ko.
Kon ñun ñëpp.
Kon nun ñëpp.
Ñu bàyyiwaat ko xel.
Nan ko bàyyiwaat xel.
Xam ne ni ñu ko daan defee rek.
Nin ko daan defee rek.
Bu sëriñ bi woote.
Lu sëriñ bi woote.
Bu doon ab junni.
Bu doon ab junni.
Nan fexe waa daayira bi def ko ci.
Nan fexe waat daayira bi rek def ko ca.
Ndax ñëpp day.
Ndax ñëpp day.
Am nañ yaakaar ci ñoom.
Am nañu yaakaar ci daayira bi.
Ba lu ñëw.
Ba lu ñëw.
Jàpp nañ ni.
Jàpp nan ni.
Dinañ ci doon dara.
Dan nan ca doon dara.
Nan gën a fasaat jom yi rek.
Nan gën a fasaat jom yi rek.
Gën a fasantikoo.
Gën a fasantikoo rek. Gën a tàppewaat xol yi.
Te gën a bëggantewaat.
Te gën a dollee bëggantewaat.
Kenn ku ne.
Kenn ku ci nekk.
Loo yéene sa bopp.
Li nga yéene sa bopp.
Nga yéene ko sa morom.
Nga yéene ko sa morom.
Aw yoon daal.
Aw yoon daal.
Sëñ Cheikh Khady day wax ni.
Serigne Cheikh Khady Fall day wax ni.
Ku ci jaar di dox.
Ku ci jaar ci aw yoon di dox.
Di nga dab li nga bëgg.
Di nga dab daal li nga bëgg.
Mbaa li nga bëgg.
Mbaa li nga bëgg dab la.
Kon Yàlla bu nu wàcc yoon.
Kon Yàlla rek bu nu wàcc yoon wi. Barke maam Serap Fall.
Mu ñaanaat, ma tàllal, mu tufli, ma tufli, mu ne ma demal toog déglu ndigal. Fall loolu jaaxal ma. Mu ne ko nu mu la doon ñaanale? Mu ne ko dama ne tàllal ma ñaanal la, ma tàllal, mu ñaan, tufli, ma tufli. Mu ne ko yaa fa bàyyi sa bopp. Loolu sëñ Bamba lor du ko féete kaw. Loru sëñ Bamba, mu ne ko loru sëñ Bamba lor du ko féete kaw, yaa fa bàyyi sa bopp. Dama toog ba liggéey bu la ñaanalee raayal rek jóg ba xam lu mu lay wax. Waaw. Ah, am na ci murid yu xër yoo xam ne fu ñuy ñaanloo fu ne buñ ki leen di ñaanal bu tuflee ñu tufli, fekk ne ña ngay yàq seen lor, ña ngay yàq lor wa ñaa nga xam rek nga xam ne maanaam loolu boo ko déggee nga xam ne maam Cheikh Ibrahima moom rek moo dégg sëñ Touba. Waaw, mu ne ko loru sëñ Bamba lor du ko féete kaw. Waaw, te man loolu laa gëm. Comme da ngaa tàllal di ñaanlu, looy tufli? Liñ la tufli na la doy.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor.